Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Gune yi nag jotoon na maa waxtaan ak ñoom si njëlbeenu koor gi. Comme yow nag da ngaa génnoon, da ngay door a ñëw. Ma ne naa toog waxtaan ak yow. Te xam naa ne li ma lay wax nii sax xam nga si lu bari parce que yàgg naa la kaa wax. Dañ nekk si bëccëgu weeru koor. Ko yow yaa ëppal looy nekk si biir kër gi. Njaboot gi sax njaboot la. Muy Ibra Ndiaye di soxna. Foo leen war a teg, teg leen fa. Bu ñu dem kër ak kenn. Kër gi bëgguma fi lido, bëgguma fi karta, bëgguma fi oote mbootaay. Lépp la la andi seytaane, la andi coow, bëgguma ko si biir kër. Teg ña si fii ñoo war a teg. Óorëb julli ba jote ba nga kenn weesu. Fa mu la fekk mu la ñoom. Ba déggee mënuñaa ñëw si kër gi, ne jóg jàpp julli. Ba ñu fekkee si kër gi, kala nelaw yéeyal mu jóg julli. Comme na ma la ko daan waxee rek. Xam naa ne yow loolu du ma la si jaar ak jaaraat parce que xam naa ne yaa ngi koy def. Dama bëgg nag ni nga mel ba nit ñi di la ko nawee, nga dund ak sa njaboot. Parce que dañ nekk si bëccëgu weeru koor, te weer wi ay ngëneel ak tuyaaba rek a si am. Weer wu ñëwee nag ku koy caaxaane yaa ngi lor sa bopp. Te man bëgguma lu lor sama njaboot wala ëllëg ñu di ma laaj nan nga dundee ak njaboot. Comme Yàlla def na nag boobu ba léegi nag dangaa tukki woon te yaa ngi door a ñëw. Ma ne nag comme koor gi ñëw na, bu ñu xëyee ma waxtaan see yow rek.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Ndijaay, def nga wàll kilifa, li nga def rek nga war a def. Ah, man de wax dëgg Yàlla ndijaay, sëyal naa la sëy ba rafet ci kër gi. Te bu ma sañoon sama njaboot gii ma Yàlla dénk ak yow ñu jaar ci samay tànk. Xale nag sàmm la rek, dañuy sàmm rek, ndax ku ci ne keroog yomal xiyaam dinañ la laaj noo yore woon sa njaboot ak noo leen sàmmee woon. Dégg nga, bon nag duñu noppee wax. Soxna toujours damay dëkk ci noppam. Doomu jullit day def yëfi jullit. Bu jullit jotee jàppil nga julli. Toujours ci loolu lay dëkkal ci noppam.
Moo la war.
Dégg nga, bon nag yar nga leen fa ngeen war a, fa nga leen war a yare. Maay mottali. Man mi yendoog ñoom, bu la ci dara naqari. Heure bu ma leen gisee dinaa leen ñaaxaat.
Kon nag man damay waaj a jóg dem ni kër Gaana. Dama bëgg bu ma fi jógee wala bu laa yàgg.
Waaw.
Nga woo leen bu laa kenn laa génn kër gi.
Incha Allah.
Li ma fiy tere, nga wax leen ko. Li ma fiy bëgg waxtaanoo woon ak ñoom te xam naa li ma mën ak ñoom ak yow li ngeen mën ba léegi am na lu am différence.
Dëgg la.
Dama bëgg nag comme sa côté bi nga mënee ñu defee fa. Dégg nga ci. Maa ñëw dem. Bu ñëwee nga waxtaan ak xale bu baax.
Nongali.
Waaw, sëñ bi.
Li ma la wax sànq def leen ko noonu.
Waaw, waaw. Mais amaat naa ñaari client si biti.
Da nga andi ñaari client.
Waaw.
Daamaan na.
Andi naa benn footballeur ak koo xamante ne dafa bëgg pour nga ñaanal.
Njëkk ma andi footballeur bi. Njëkk ma andi footballeur bi. Njëkk ma andi footballeur bi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, ku baax.
Naka waa?
Toogal, toogal, toogal.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm?
Santa.
Yaa ngi doxal?
Waaw, tuuti rek.
Naka mu?
Nice, cool.
Yéen a ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm.
Waaw.
Waaw.
Lan moo la woon say tànk?
Ah, man daal ab footballeur la ma. Bii baa xalaat dugal na ma. Mais ay test daal la ma mënul a am.
Ay test nga mën a
Damaa dem ba ay test. Ma tànk oyof. Ma tànk ak yi dara gënu kaa oyof te gis naa ko ni mu rëyee. Xoolal rek.
Sa tànk bi mag na.
Gis naa si de.
Sa tànk bi mag na.
Si.
Waaye na sama xel dal.
Ah.
Njëkk si nga kër Aji May ko.
Laa wax ni.
Lii dama ko doon si may maam.
Waaw, waaw. Noonu nga lay wax na ma ko sax.
Merci. Kaw la gis si biti.
Waaw.
Man nonga la. La nekk si man genn wàll gi nekk na si moom. Waaye dafa am ay secret ma denc.
Si.
3 dërëm nag la noo seetee noonu.
3 dërëm.
Waaye lu ma waaye jox ba pare ma jël.
Loolu problème.
Waaw. Bismillah. Yaa ngi moom.
Waaw, maa ngi moom.
Bismillah. Yow bàjjan baa ngaa daanu kat. Ñaanal fii sa soxla. Lépp test yaa ma sa dem amulaal. Yi wala waaj a dem yëpp ñaan ko foofu. Salaam ko ñu naa mën a def. Salaam ko ñu naa salaam ko ñu naa mën a def. Salaam ko ñu naa mën a def. Am yëngalul foofu. Alma.
Salam ko ci daal. Waaw, waaw. Li la teree tekki ci football a ngi nii. Lii moo la teree tekki ci football. Waaw, waaw. Yow jàmbaar nga.
Si.
Te mën nga dugal trop.
Tar sa dugalee naa.
Waaw, waaw. Wa, feeñ na fii. Léegi mi aw say tànkali moo nganda yëpp dafa oyof. Lii si sa baaraam ba mag bi laa ma xaa takkal.
Waaw.
Ba baaraam ba nganda bi si laa ma xaa takkal. Ba tàggoo ak moom nag si baaraam ba nganda bi si laa kaa takk. Yaa ngi may gis?
Bu baax.
Noonu la àddina yëpp di gisee, incha Allah. Daa kaa def si buum, takk ka si sa ndigg. Bu soobee Yàlla, lépp lu ma la wax rek di nga ko gis.
Waaw.
Bu soobee Yàlla. Nongali, nongali.
Waaw, sëñ bi.
Xaaral ma boole la ak nongali.
Dog waree jot, dama yaakaar ne waxtu wi dala raam.
Ay nijaay, sa baat boo war naa kaa bàyyi.
Ah, waaw, ma rey baat bi dama ko dul bàyyi. Koor gi moo saf. Dama kaa wax.
Nee na ma la bàyyi la dóore.
Du ma ko bàyyi tey, du ma ko bàyyi. Saa yi koor gi safee rek ma loxo ngee dal. Koor gi saa yi safee, ma loxo bi mu ngee dal.
Dinaa si am bés. May waxee rek, una lii bi nga si toog, heure bi nga si toog. Kan moo
Fii toog, toog fii la wax, fii la wax sa wax ja bare ji, ndax man laa jóg oo ji Fatou Diop. Wala defar ndogu, baa ko man lee bàyyi ma defar ka.
Heure bi jotagul, defaraguma. Xam nga oo Fatou.
Ban heure moo jotagul?
Heure bi desul. Gis naa bii heure a jot.
Laajuma la heure ba jot, aw chaque jour wax ma heure. Du ma sax takka moo tax ndax ñàkk a xam heure bi jot.
Baax na si.
Dama la xoolal ci Fatou Diop.
Ma dem.
Issa mi xam ne ne balaa moo wax dog leen dog jot na, daa dog ba xolam seen doog a dog. Maa ko dul xaar. Ndiiki ndiiki ka nekk mën naa defaral sa ndogu. Te ma ne forcé nañu nit koor, man ñi mën nañaa defal ne boppam ndogu. Ala ma yónnee bañe sa 100 francs, bañe, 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 ba ma xasee ba yónnee ka. Dama yaakaar ne yaa jamata dafaa nekk bañe du defar bañe. Issa ndax yaakaar ne boobu ñàkk a fay rek mu am nekk fi boo waree wax dog leen dog jot na, léegi bu xolam sedda ba doog a wax dog jot na. Keroog fi la ñëw na weeru Gambie la feeñee, comme que waa Gambie dog nañu, man damaa dog. Li ma yëngal tamit mu la fuus noonu tamit alam. Fanta Gueye! Fanta Gueye!
Naam, nijaay. Waa, la xew fii?
Fanta Gueye, wala ma tegal am fóot, damaa fóot. Ndogu ni ma tegal am fóot.
Fóotu laa daa la fuural.
Waaye lii pour lan la léegi?
Mën naa la fekk ab omo, u jël ko def ko fii ne daa yàq.
Aka tey. Aka.
Xanaa dafa soxla.
Fanta, sa jëkkër laa dóor.
Ah?
Aw, sa jëkkër laa dóor.
Jëkkër ji réglé wul, lu dóor ko.
La ilaha illallah.
Aw, laa si man.
Ay, sama ndey.
Pourtant dala nii. Booba léegi ku la def rek, la dóore rek, nit ñi bàyyi la.
Aw, Fanta Gueye, ma laa dóor.
Dama la mooy. Xaaral ma dem.
Barke Allah ji ma ne bés baa dama war, aw ma laa dóor. Maa faa jaare nag korite.
رمضان،